Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, jabaru rappeur bi de génn na, nee na je me sens seul, ba pare ne yiqeet di jooy. Je me sens seul, na yiqeet di jooy. Man de li ngeen di jooy laa xamul lan la. Waaye yow góor daa jara jooyal tamit. Ah waay, yenn yi waay, yenn yi ñàkk fayda la waay. Góor daa jara jooyal. Bu demee di wut bànneexam, yow doo dem wuti sa bànneex, yow tamit fa wuti sa neex-neex foo koy amee. Eh, góor jarta jooy. Amul benn góor bu war a jar ngay jooy yow ci sa àddina. Yow doom looy jooy? Yaa ngi jekk rafet, yaa ngi jekk kaar, macha Allah, rafet tooy. Yow kay xam nga ne wax dëgg fa Yàlla, woykat bi yàgg kii yéen a koy bokk. Xam nga boo ñëwee fekk góor goo xamante ne danga faa fekk ñu bëri, mu bëri lool ay ex. Góor ñi dañoo gëm dara, góor ñi da gëmuñu dara, dañuy doxaan de. Waaye yow boo ñëwee fekk fa ay ex, nga dégager leen dugg, mu ne la yow rek la. Waaye yow pour yow ñeneen ñi dañ lay bàyyi noonu nag nga nekk ak moom ci jàmm ak salaam. Yow ex yi nga xam ne ñoo gën a ñeme sëriñ, kaay leen ñu ñeme sëriñ. Suba ba ngoon ñu ngi dem ca sëriñ ya. Waaw, dama nekkoon ak moom, ba ma nekkee ak moom léegi nag dafa takk jabar. Waaw, te ba ma nekk ak moom daf ma promettoon ne daf may. Jigéen a ñàkk fayda, ñàkk fayda goo xamante ne au lieu mu bàyyi góor seeti leen wala góor ga dem takki jabar mu seeti leneen, déedéet, du ko def de. Day defi pexeem, nee na di dugg di génn di dem ca sëriñ ba. Waaw, dama bëgg nga liggéeyal ma ko bu mu sokkorloog jabaram. Waaw, nañu mel ni xaj ak muus, da leen di jaral lu ne. Nañuy xuloo di xeex, nañu mel ni xaj ak muus. Bu ko gisee daal na mel ni ku gis ay butiitam, bu ko gisee daal nañuy xuloo nay jax-jaxi. Yow nag bu ko defee yow jéeg bi nga ne yow yaay toog di muñ. Man sax ci sa biir wax maa ngi dégg nga naan ah waaw sama néeg laay toog man kese, ah duma xam sax ba. Yow nag yaa ñàkk fayda dëgg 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 dëgg, xale bi yaa ñàkk fayda. Waaye yow da nga nar di souffrir nii ba dee ñu suuri ji la ca armeel ya, ñaanaluma la ko Yàlla. Waa Yàlla tegu la loo mënul. Ah waaye xale bi Yàlla tegu la loo mënul. Yow yaa xëy timulaanaa boo fi souffriree ba dee, yow lan moo koy jar? Njaboot ga nga toogoon di ko xaar sax di ko jooy, mbaa di nga ko am? Te yenn saa yi sax ndeysaan nag jigéen yaakaar ne moo mënta am doom, du yow yaa mënta am doom de. Ku la wax ne moom miy wër doona caga bandi gajangeer wëyu kàcca pan wagabon, du moom moo yàq boppam ba mënatu la am doom. Yow bu foowee boppam ba mu nii room jeex, nu muy amee doom? Nga toog yaakaar ne yow mbir mi ci yow la, ngay jooy di jooytu di boole di kalaame, toog sab néeg tëju. Boo fi tëjoo ci néeg ba Yàlla tere, ñaanaluma ko Yàlla, sa àpp bi nga war a dee sax jotul nga dee. E yaay pertant, yow yaay perte, sa ndey perte, sa baay perte, te góor jaru ko. Yow góor gu caga wayu bandi gajangeer mën naa am moo mënta am doom. Yaa xayti mu laa naa Sénégal nag gis naa ne yéen bu ngeen toogee ci seen ab sëy amu leen doom, ñu di leen xas naan amu leen doom. Lu tax duñu xas seen jëkkër yi wër di cagatu, doon ay bandi, ay wagabon, ay kacapan? Lu tax duñ leen xas? Yéen daal la ñuy xas. Munoo am doom, ŋàppati ngoolooli ba nga sëyee ba tey moom kay dafa jaasir daa nga. Yow ku la wax ku góor ki yow yàqul moniru góor ay am doom di góor a lay kii nga am doom di. Waaye yow bu ndoxu kiiwam yàqoo nag nu muy amee doom? Bu joxee boppam a joxee boppam ba ndoxam jeex, ndoxam mu baax may joxe doom jeex, ay nenam toj, sëdiitam yàqu, waaye yow nu muy amee ak yow doom? Nga toog di jooy yaakaar ne yow yaa mënta am doom. Boo sëyi jee feneen ngay xam ne lépp dëgg la. Équipe nationale ak remplaçant ngay jur. Nga toog naan waa man lu ma fi doon toog di muñ kii ndekete moo mënul woon. Te gis nga jigéenu sénégalais ngi ñàkk gëm boppam, ñàkk gëm boppam goo xam ne nga toog sa ndey naan la muñal muñal, lii dina ŋàppati, dina ŋoolooli, kii dafa baax, kii daf ma bëgg, dina ma teraanga, ndayam ju baax ja. Bàyyi leen hypocrite, égoïste, naa feq, saytaane, publicité rambaaj moo am Sénégal. Nga toog di muñ loo doomu jàmbur muy muñ, te yow ndekete sa doom bu góor la ndoxu kiiwam jeex mënatu. Yow boo toppee caga ji ci mbedd mi, yow sa ndoxu kii du jeex, nooy amee doom laa lay laaj. Boo toppee bandi gajangeer yi woyu ci mbedd mi, tëddalee na tëddee tëddee, yow jigéen ju rafet yoo gis yaakaar na yaa ko moom.
Say sëdit di dagg, say nen di toj, say sëdit di dagg, sa ndox di jeex, say sëdit di tag dagg, sa ndox di jeex, say nen yépp tojotoo ba jeex. Waa dama ne yaa xayti mu laa naa nooy amee doom ak sa jabar? Léegi nag jabar ja la ñuy xas, du ñu wax ku góor ka de. Da ngeen a mës a dégg ñu ne jabar ja, jigéen bi amul doom, ñuy xas ku góor ka? Du ñu xas ku góor ka de. Ñu jàpp nag ku jigéen ka te nga xam ne moo toog ci peggu ndeyam, demul dikkul, wërul ba rap, am style rafet, jekk car macha Allah, moom la ñuy topp. Waaw waaw, moom kay dafa jaasir. Ñu ne waaw, xale bi kay dafa jaasir, moo munta am. Te seen doom yee bandi gajangeer wëyu nekk ci mbedd mi, bu yaakaar ne ñoom mën nañ koo doxaan, di war rek di xuutal xuutari doxaan. Man li ngeen di wër ci mbedd mi laa xamul mooy lan. Respectez les femmes africaines, respectez-nous. Si vous n'êtes pas respecté vous-même, vous nous respectez nous au moins. Ngeen topp rek mbedd mi di cagatu. Góor a ngi bëgg lu yomb, bëgg jigéen gi ci ñoom nag pervers. Am na góor ñoo xamante ne dañoo cagatoo cagatoo cagatoo, pervers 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 ba seeni nen jeex. Doom ay nen a koy joxe di ak sëdit gu baax. Waaye yow bu sa sëdit daggee, yow sa ndox jeex, say nen tojatoo, waaye yow nooy amee doom? Ngeen jàpp doomu jàmbur ji rek di nga xas rek ba kaa teg ay stress boo xamante ne ni Yàlla tegu ko ko. Mu toog naan je suis seule, je me sens seule, oui, je reste dans ma chambre, je fermais, je regardais la télé. Bu dee ñeneen ñi nga xamante ne ñoom liir rek ay seen problème, ñu liira liira riil ba seen bët yu luqeeku, ñu mel ni ku amee goitre nag, nga liira liira liir ba naax, toog sa néeg rek, toog dugg sa ruq di riir, am saw naqar. Moom muy wër nag fu ne mu taxawaalu fa, di wër di doxaan, di cagatu, di doxaan, doxaana doxaana doxaan ba doxaan àddina, ba doxaan àddinaam. Xale bi génnal ci sa yi nga ne nga naan je me sens seul ak je suis seul ak je reste dans ma chambre toute seule. Et si tu restes dans ta chambre toute seule, kenn tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Yow génnal ci sa yi nga ne, xale bu tuuti nga, nga rafet jekk car macha Allah, nga am feeling, am style. Man xale bi bu ma koy xool damay mel ni ku jàkkaarloog Viviane, ndax jekk gi mu jekk. Mu toog di souffrir. Looy souffrir? Lu góor daa jar ngay souffrir? Góor ñi nga xamante ne waay waay waay, ban góor a jar di souffrir ci àddina? Ah waay, gënal ci sa yi nga nekk. Yow xale nga, tu es encore jeune. Boo fi toogee ba am 40 ans ngay xam ne lépp dëgg la. Sa jëkkër day dem wuti xale bu tuuti ñëw teg ko sa kaw. Kooku di jur kooku nag xoola ñëw di jur équipe nationale ba ak i remplace am. Loo fay def? Génnal ci sa yi nga nekk, dawal balaa ba ca ba ngay ami tànk. Boo demee ba sa tànk yi diis, loo mën a tee daw de. Boo demee ba am 40 ans, 50 ans, 60 ans, fooy daw jëm? Ku lay nopp? Gan góoray lay dekku. Yow yaa xayti mu laa naa ndegem xale yi am 20 ans lañ fiy bàyyi di topp xale 17 ans yi. Waaye yow yaa xayti mu laa naa boo demee ba am 40 ans, ku lay topp nag? Ah waaye génnal ci sa yi nga nekk nag balaa muy trop tard. Xale bi nit ñi wax nag, gis nga nag tasal sab sëy moom man dégguma ku koy wax nit, ndax nit ñi dañoo ragal du ñu waxante dëgg. Sénégal da ngay gis dëgg dëgg ci sa tànk di waxi duuli paraan ak i fen. Dëgg tasal sab sëy moom déggoo ku ñu koy wax. Nit ñi kay dañ naan ci seen ab xel, waa kii lan lay def ci jëkkër ji tamit mënta tasab sëyam. Ci seenam xel lañ koy wax de, ci seenam xel lañ naan tasal sab sëy. Waaye tasal sab sëy sax tribunal du la ko wax. Tribunal boo demee ay rendez-vous lañ lay jox, ngay dem ak a ñëw ñu lay joxi rendez-vous. Ah, diggante kenn xeju ci. Ma ne ko diggante kenn xeju ci. Léegi da ngay dem ñu lay joxi rendez-vous, di la joxi rendez-vous, di la joxi rendez-vous ba ngeen maar nag ngeen delluwaat. Demal génnal te daw ca ba ngay ami tànk, say tànk diisagul. Boo fi toogee ba say tànk diis, fooy génn jëm? Foo daw jëm? Ku lay nobati? Boo duggee sa 40 ans jëm 50 ans, kan moo lay nob? Xale bi bàyyi sa jooy yi, bàyyi sa victimisé guy, belendeel te nga dëgër, belendeel dëgër de. Dëkku xoola, xam nga ban dëkk nga nekk? Dëkku def la li ngay def ba pare ne la maa tey. Say ex toog di ree fi mu nekk nii, sa ex yi dañoo kontaan de. Sa ex yi ñoom ñëpp a ngi ree, soccu di ree. Man daal xoola, am na ex bu ci soccu ye ree ba yuut ga yegg si ba somon. Ma ne waa lii lan la? Ma ne ot gi lan la? Ñu ne ma ex borom jabaru rappeur ba nga xam ne mooy jooy, ex ba moo reetaan ba yuuti yegg si fii. Looy jooy? Yéen bàyyi leen seen jooy yi, du ngeen dëgër ni Awa Balde. Dëgër leen, am leen fit.
Sénégal gi boo fii dund lu la naqari nga nar koo jooy di nga amee guwaat de. Sab xol dina jeex de. Kuy tàngal ndox ne la abal ma sa xol bi ma tàngal ci ndox. Bu paree delloo la. Yow doo melal ni sa tante Awa Balde, xaw ma sa tante sax, xaw ma sa grande sœur. Melal ni sa grande sœur Awa Balde. Awa dafa dëgër de. Sénégal gi boo fii dund fokk nga dëgër. Mel ni Awa Balde waa nga mel ni Rox. Gën leen a dee rek tegal leen alxatami. Waaye nga ne da ngay jooy, ay jooy daa faj dara. Yow nit ñi booy jooy dañ lay dëggaate romb la. Te nag sénégalais ngi foogoo xam ne buñ la gisee ngay jooy ndeysaan ñu ne dañ la yërëm. Billaay yow ndeysaan man dama ko yërëm. Te ket la la metti ñoo la ko def. Sénégalais ñoo foo hypocrite égoïste. Buñ la defee lañ lay def ba nga toog di jooy, ñu toog nag di victimiser wu. Moom kay ay yow kii ni ma ko yërëmee, dama ko yërëm, li ko jëkkër ji def moom de. Man de ku yaakaar ma toog Sénégal gi nga di ma yërëm, bu ma fi naree toog nga di ma yërëm, ma toog ci internet bii di jooy di victimiser wu ndax góor. Waaye yal na ma Yàlla rey waay, loolu duma ko defal benn góor ci àddina. Toog rek di triste di victimiser wu di jooy pour lan? Man danga maa gën ndey. Boo demee ca xale yay doxaan ma buub samay bagage ak samay kaaka ak samay kaaka kalaake porte bi dem sama yoon. Lu ma fay defati? Yow ku la bëgg dina dem di xooli keneen bay tëdd ak moom. Ku la bëgg dina xooli keneen bay dem di ànd ak moom. Nit da ngay fidèle waaye man ma ko yërëm. Te ket la la metti ñoo la ko def. Sénégalais ñoo foo hypocrite égoïste. Buñ la defee lañ lay def ba nga toog di jooy, ñu toog nag di victimiser wu. Moom kay ay yow kii ni ma ko yërëmee, dama ko yërëm, li ko jëkkër ji def moom de. Man de ku yaakaar ma toog Sénégal gi nga di ma yërëm, bu ma fi naree toog nga di ma yërëm, ma toog ci internet bii di jooy di victimiser wu ndax góor. Waaye yal na ma Yàlla rey waay, loolu duma ko defal benn góor ci àddina. Toog rek di triste di victimiser wu di jooy pour lan? Man danga maa gën ndey. Boo demee ca xale yay doxaan ma buub samay bagage ak samay kaaka ak samay kaaka kalaake porte bi dem sama yoon. Lu ma fay defati? Yow ku la bëgg dina dem di xooli keneen bay tëdd ak moom. Ku la bëgg dina xooli keneen bay dem di ànd ak moom. Nit da ngay fidèle waaye infidèle gi ci góor ñi, infidélité gi ci góor ñi, ñu bon, ñu soxor, ñu iñaan, ñu iñañati, ñu ñàkk ngor, ñu mën a wor, ñu infidèle, bandi gajangeer, kacapan, wëyu, vagabond. Waga ya ca Kolobaan sax ñoo leen gën a waga. Ngeen di toroxal seen jabar yi, ngeen mën a toroxal jigéen, ngeen mën a déstabiliser vie wu nit, ngeen mën a dugg ci xolu nit, caxat caxatee ko, pamti pamti pee, daggate ka ba mu ne fa ay morso ngeen sànni ko fee. Fan ngeen ko teg? Waaye ci ku ko nangu nag. Ndax man mii, ay waay, man mii, man góor a ma mën a jooyloo man mii. Waa man dama amul sax jotu góor. Man nga xam ne bu ma xesee génn sama kër guddi laa fay dugaat. Man li tubaab yiy dund noonu seen dëkk yi laay dund de. Teel a xëy guddee wàcc. Bu may génn fajar, bu may dugg ca kër ga xaaju guddi. Démb min wi laa wàcc. Waa man mi am naa jotu toog naan damay jooyal góor. Ak lu tax sax ma lay jooyal? Sa ndey daa gën sama ndey ba may toog di la victimiser wu di jooy. Yow sa ndey danga maa gën ndey man ba may toog yow ngay wër di doxaan ak di cacambalu ak di wër caga ji ci mbedd bi, man ma toog di jooy. Pour lan? Yow danga ma ko jaral yow ma toog di jooy. Ñuy wax nag ndeysaan mu ne waaw dama ko bëgg, waaw dama ko bëgg, dama ko bëgg ndeysaan, ak wax ju lewet ji dafa baax ba wax ji lewet. Dama ko bëgg moom kay dama ko bëgg. Yow rappeur bi yaa ñàkk ngor yow de, say fan jàppal ne yow say fans yëpp ñu ngi wàññeeku ndax li nga def xale bi. Sa boo amoon 100 fans fi mu nekk nii 10 yaa fa des, ñeneen ñëpp a ngay rocceeku ndax li nga def xale bi ñëpp a ci mer. Yow fi mu nekk nii ñëpp a ngi rocceeku sax ci sa compte. Jàppal ne d'ici peu de temps yow dootoo amati ay fans ndax li nga def xale bi. Yow doomu jàmbur ji nga jàpp di ko torturer ak di ko toroxal. Yow xale bu tuuti ba pare xoola xale bu góor bi dafa mën a charmer nag. Gis nga ba animateur bay takka jabar, animateur ba dama leen di expliquer lu ngeen remarqué wut de, maa ko remarqué man kese. Xam nga man sama bët yi fu ne laay xool. Gis nga ba animateur bay takka jabar, boo gisee na muy def ak ndaw sa ndeysaan, mel ni ñëpp yaakaar ne moom mooy takka jabar. Moom dafa charmante en fait. Xale bu góor bi dafa rafet, ñuul ñuulaayu kaaba gi, bu reetaanee rek bañ yi ni woo weeru ceeb, xam nuñ koy waxee, ba ñu ni wooru ceeb, ba ñin mel ni wooru weeru ceeb weex tàll. Xale bu góor bi moo mën a charmer, dafa charmante. Léegi nag bu la reetaanee bañam yooyu noonu, bu la reetaanee rek, boo nekkee ku yomb nii ni Awa yombe rek da ngay capp. Dafa yor jikkoy caay-caay ju bon, dragueur la, dragueur, ab doxaaneur.
Gis nga ba kii ba animateur ba kii ba animateur ba di takka jabar, nga gis nag mu am complicité bi mu am ak jabaru animateur bi. Xam naa kooku meilleur ameem la, xaritam la, te xam naa gel bi da ko xam. Gel bi sax xam naa ne nobu ko, mais bi façon yi muy def noonu, xam nga façon yooyu muy def, boo gàttee xel da nga naan kii daf ma nob. Bu ñëwee di photo wu nii, nga gis nag ndeysaan muy lënk ak bilaay. Am na góor ñoo xam ne dañoo am jikkooy caay-caay ni ko jigéen amee, dañoo mën a charmer nit. Nga gis kaak ba ñu weex yi nag ak rafetaay bi dafa rafet car macha Allah nag. Moo tax mu ne dama nopp sama jëkkër, dama ko bëgg. Man yow yaa xayti mu laa naa xale bii nag, wax dëgg Yàlla sa jëkkër coofe na, mën naa woy tib bu mu génnee mu neex, ah ñëpp a ko bëgg. Waaye nag bul souffrir nag ba dee nag, Yàlla tegu la ko nag. Ah waay yow mii maa ngi lay bëgg a mere de. Bu ma fi defaatee vidéo njaajaan ngay dégg janjaari buso woo ko nga taaj ko mu yem ci yow, mënta yem ci yow. Xoola ma bàkkal ko lu neex mu régler reste ci yow. Dama koy bàkkal wax ko ay bal. Ah waay waay waay, rappeur bi yemal ci sa jabar ji tamit. Sa jabar dàqoo ko, yow coofe nga, rafet nga, waaye sa jabar tamit ku tooy la. Man lu tax góor bëggul lu baax, mel ni oto mbalit di ramasse rek di indi. Dañuy ramasser indi ba indil la koo xamante ne nii ab vagabond bu ànd ak feebar. Bu boobaa foo koy waxee? E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan mu nga dajale njabootu bopp Marley ga. Xoola Viviane, yaa am style, yaa jonge, yaa bari feem, yaa mën a woy, yaa mën a sañse. Nga dégg daali démb, daali tey, daali masaaya car macha Allah. Sama xaali xiina man daal ndeke ba may wax ca robba yi nga xamante ne moom la génnee, robbu été ya, mu nga ànd ak njabootu bopp Marley ya, set ya ak setaat ya, doom ya, doom ya ak doomaat ya, ñoom daal la indi fii Sénégal, dajale leen biir këram. Xam nga kuy ñëw moom moo lay dalal. Xam nga nag moom dafa meilleur. Ah, boo amee personnalité ak dignité, am éducation de base, ku jugee extérieur, bu jugee woon ba ku jugee woon àllaaxira sax ca Viviane la jëm. Waaw, keroog ndeysaan damay waxtaan ak waa àllaaxira, ma ñu ne ma allo, ma de leen allo, ñu ne ma Massiré Issa Dieye dañ koo bëgg biir këram. Xam nga kuy ñëw moom moo lay dalal. Xam nga nag moom dafa meilleur. Ah, boo amee personnalité ak dignité, am éducation de base, ku jugee extérieur, bu jugee woon ba ku jugee woon àllaaxira sax ca Viviane la jëm. Waaw, keroog ndeysaan damay waxtaan ak waa àllaaxira, ma ñu ne ma allo, ma de leen allo, ñu ne ma Massiré Issa Dieye dañ koo bëgg, waxal ñu ko comme mënatu noo jug ci sunu bàmmeel te dee nanu ba pare, ne waxal nu ne Massiré Issa Dieye dañ koo bëgg. Ba ne leen amul benn problème, dinaa leen jàllaleel message bi. Yow daal boo bëggee dégg-dégg fi réew mi toll nii, kuronu kii bi yaa ko téye nii. Ba pare mu nga dalal njabootu bopp Marley ga, seeni rasta ñu nga coofe nag. Ah waaye lu tax ab rastamaan coofe nag? Ma ne ko lu tax njabootu bopp Marley gi coofe? Coofe ngeen daal. Ma ne ko coofe ngeen daal, roofe doore. Mais Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan mu ngay préparé lu neex loo xamante ne xet ga dama fekk si ba ci lagin bi. Ma ne waa lii lu mu doonati? Ñu ne ma Massiré Issa Dieye diyo Viviane mooy diyoog njabootu bopp Marley ga. Ah, ndax këram lañ daal. Ma ne dagan na, ku bëgg lu baax ku ne yow lay xam, ku bëgg lu baax ku ne bu wàccee ci réew mi yow lay seet si. Nga baax, nga gën, nga bari valeur, nga am personnalité ak dignité, diñ ci sa bopp, boole patak organisé di liggéey, boole woo dara ki wax. Yow daal bu coow li bëree ngay sol say robe di dalal gan ñi, ah ñuy ñëw sa kër nga leen di dalal, di leen toggal ay paella ak xeetu fruits de mer yu neex yooyu. Ah, dégg naa sax doom bopp Marley bi naan ah am good repas is house de Viviane. Xaar ma làkk olof sax na déggu leen anglais. Xam nga déggu leen anglais ndax Sénégal moom français la ñuy làkk, français gu bëri accent gi. Xaaral ma làkk français ndax dégg ma làkk olof ndax déggu leen anglais. Dama leen bëggoon a expliquer ci anglais di, waaye comme dégguñu anglais, xaaral rek ma daal di koy wax ci olof beeg français bi. En tout cas daal boo bëggee dégg-dégg Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, li ngay pareel waa Sénégal nii, bu paree dina cuq de. Ma ne ko bu paree dina neex de. Ba pare ay xeetu robu Viviane, boo paree ci robe yi rek, xoola joxal ma ko laay jaañ rek mu daal di ma koy indil ci lagin bi. Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, robe yi boo ci paree defal ci mbuus jox laay jaañ mu indil ma ko fii ci lagin bi. Yàlla baax na nag, say xeetu robe da jongo mën a bay yàqu, am style rek. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Borom diw yaa nga jëm Touba de. Ma ne ko borom diw yaa nga jëm Touba de, togg nañ fa ceebu jën la xaw ma bu ne muut ànd ak soosam. Ñu lekk ba suur. Ceeb ba nag nuru na ma lu neex, lekkuma ca waaye nuru na ma lu neex. Ceeb ba neex na de. Ma ne ko ceeb ba neex na de, waaye nee naa la ki nga xam ne mooy fuu, sama fans boobu fuu nag man maa ko bëggal sama bopp. Xam nga lu tax? Fuu dafa yaru, dafa am respect. Ma ne ko fuu dafa yaru, am respect.
Ak rasta yi nag. Ma ne ko yaa boo jantale kay, nee naa la seen ceeb bu ne muut lañ togg fale Touba. Yem leen ci togg gekk yi rek. Rajax rajax amu fa de. Ngeen mel ni palaat bu jógee ca cinquième étage di wàcc ci suuf. Loolu amul Touba de. Touba dal tey. Sa kër ga nag macha allah yal na nga ko muurloo. Ma ne ko sa kër ga bu dee yaa ko moom macha allah yal na nga ko muuroo. Ah, nit ñi kat dañuy dem kër jàmbur yi di vidéo di filmer naan kër gii maa ko moom, fekk moomuñu ko. Jël oto jàmbur di vidéo di filmer naan ñoo ko moom, fekk moomuñu ko. Damay bañ nag loolu dal la. Yaa bu fekkee yaa ko moom yal na nga ko muurloo, yaag sëñ Fallou mi nga doyloo, sa Fallou mu ndaw moomu ak ñeneen ña ca des. Ah, yal na ngeen muuroo kër ga. Kër ga nag macha allah macha allah, Touba moom ku fa am kër rek nag texe nga moom. Ku fa fexe ba am fa kër, ah, Yàlla lafal na la cat. Yal na la Yàlla lafal cat borom diw yi, may la gudd fan ak wér. Lu waay di wax gàtt dégg-dégg xam ne ku baax nga. Liggéeykat nga, jàmbaaru jigéen nga, liggéeykat nga, malgré que xeesal bi ngay jaay baaxul. Dama koy wax di ko waxaat de, waaye nag liggéeykat nga, jàmbaaru jigéen nga, ku am fulaak fayda ak personnalité nga, ku mën a wut dërëm nga nag. Yow murit ya nga jëm sa yaa leen raw, waaye daal rajax rajax geeg telli telli geeg reli reli jeeg di wax di rellee koog mel ni palaat bu jógee cinquième étage di wàcc ci suuf, amu fa. Dal rek tey. Ma ne ko dal tey. Nee naa ko sëriñ bi gaañu ndeysaan, maa ngi ciy profité di ko jaal njabootam, di wax ne li ñëpp waxay dëgg, nit ku baax moom bu baaxee rek baax na. En tout cas fa nga jëm yal na la gënal fi nga jóge, yal na la Yàlla lafal cat ci sa biir bàmmeel, Yàlla defal la jàmm nga rëccu loo doon def ci àddina bi. Ndax nag àddina bi métti na métti goo xam ne boo fiy dund dañ lay tuumaal de, tuumalu dul tuumaay jinne dinañ la ko tuumaal, waaye boo dëgërul nga nekk gor. Xam nga tuuma yooyu ñun sunu genre gi nga xam ne ñun ay daalinkoor lañ, ñun dara safu, ñun gàcce dañ ko ruy rek daal di koy naan, ñun kenn duñu rey des ci àddina bi, ñun koy dañu koy dundandoog yoon moom. Alxatami gi moom kuñ ko tegal ñu dund koog yow, waaye di daw eh déedéet, ñun dara jaralu ñuy dee. Mais daal yow nag wax dëgg fa Yàlla kilifa nga woon nag, kilifa nga de. Kilifa du boo ko tuumaalee rek day buubi bagaasam kay wuy ji laaxira. Yal na la Yàlla lafal cat ah ci sa bàmmeel, nga rëccu loo doon def ci àddina. Yàlla xare la ajjanay firdawsi la. Maa ngi lay ñaanal sa njaboot gi nga fi bàyyi, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Metti na de, ku newul metti na dafa dalul ci sa baay, waaye metti na. Ndax nag tuuma dafa ñaaw, et puis wax ji moo ñaaw, da koy topp ba ci ay sëtam ak i sëtaatam. Ñuy ñaanal njabootam, yal na leen Yàlla may xolu muñ, ñu jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla nag loo ko bàyyeel rek mu daal di koy faj. Yàlla mooy buur, mooy karim, lépp loo ko bàyyeel rek mu fajal ko boppam. Yal na Yàlla leeral lépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nag sama yi nga xam ne ñun ay daalinkoor lañ, ñun dara safu, ñun gàcce dañ ko ruy rek daal di koy naan, ñun kenn duñu rey des ci àddina bi, ñun koy dañu koy dundandoog yoon moom. Alxatami gi moom kuñ ko tegal ñu dund koog yow, waaye di daw eh déedéet, ñun dara jaralu ñuy dee. Mais daal yow nag wax dëgg fa Yàlla kilifa nga woon nag, kilifa nga de. Kilifa du boo ko tuumaalee rek day buubi bagaasam kay wuy ji laaxira. Yal na la Yàlla lafal cat ah ci sa bàmmeel, nga rëccu loo doon def ci àddina. Yàlla xare la ajjanay firdawsi la. Maa ngi lay ñaanal sa njaboot gi nga fi bàyyi, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Metti na de, ku newul metti na dafa dalul ci sa baay, waaye metti na. Ndax nag tuuma dafa ñaaw, et puis wax ji moo ñaaw, da koy topp ba ci ay sëtam ak i sëtaatam. Ñuy ñaanal njabootam, yal na leen Yàlla may xolu muñ, ñu jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla nag loo ko bàyyeel rek mu daal di koy faj. Yàlla mooy buur, mooy karim, lépp loo ko bàyyeel rek mu fajal ko boppam. Yal na Yàlla leeral lépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nag sama woykat préféré Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar ak Masirey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan. Ma ne ko waali clip baa ngay dem ay millions de millions de vues, moo meilleur kay, lu mu génnee mu neex. Séeri soxna ay dara karara mën a sañse, mën a woy, jekk ci kaw chaîne, njool ci kaw. Nee naa la yow doo woykatu tungu ne di duuguñ duuguñ di daagañ daagañ ci kaw chaîne bi. Say fans dang leen di tiim nii di leen woyal muy neex, ñuy jooy ba wadd. Ah, séeri soxna ay dara karara dafa jantale, dafa njool, dafa mën a woy. Xale bi tànk yaa ngi existé, nee naa la xoolal da ngay dégg daali démb ak daali tey. Billaay tànk yaa ngi existé, yow rek la ñuy tudd ci fi réew mi tollu. Bu ñu la tuddee nag doog caa teg keneen, waaye yow rek la ñuy teg, la ñuy woy. Ma ne ko yow rek la ñuy dégg. Oto ya yaa ca moon, yow la ñuy teg ci oto yi, ci bus yi, ci car yi, ci taximaan yi, ci restaurant yi, fépp yow la ñuy teg.
Doomu jaaga ak Papa Thione mi ñuy jooy te noppeeguñu. Amal jàmm ak salaam, Yàlla làq la fu yàq yeggul. Nga xoola nga dund santaan wi santaan ak dund ba sa njaboot gi di la weer di la weeri, dund ba dëgg maam dégg maam ak maamaat. Sa doom yooyu moo meeg Mouhamed ak Ndeelaak jaaga mu ndaw ak ñoom ñëpp ñu fekkee sa njëriñ nag, toog ba lay weer di la weeri. Ñu ngi la koy ñaanal nga am jàmm ak salaam. Maria Sin may sa biige di ko ñaanal sa manager Njaga Oro, ma koy ñaanal moom tamit jàmm ak salaam. Njaga nekk nit ku baax, nit ku am personnalité ak dignité. Njaga, géej naa la dégg, maa ngi lay ñaanal, géej naa la vocal, ndax yow sax vocaloo kenn. Ah, dëkk bee wóoratul, vocaloo kenn de. Maa lay vocal yenn saa yi doo ma sax tontu, ndax nag vocal daa xeewi, koo vocal mu génnee say vocal. Njaga, maa ngi lay nuyu ci sa vidéo, sama vidéo bii maa ngi la ciy nuyu, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla làq la fu yàq yeggul. Njaga Oro, ku jot sama vidéo bii rek dagg ko yónneel ma ko. Njaga Oro, Yàlla na nga am gudd fan ak wér, nga baax, nga gën, nga riche, nga bëri valeur. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang. Nee naa la di lekk seeni crevette, calamar, langouste, brochette de dorade, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo bere fag yaa xayti mu laanda waru ko woon a am a doy na waar.